Loxo. Loolu nag dafay ñëw ci contexte boo xam ne réseaux sociaux yi comme si que foofu laisser aller la, dañuy bàyyi rek kenn ku ne di def lu la neex. Taxawaayu état bi mooy raxasaat, defaraat li nga xam ne moo jëm ci wàllum réseaux sociaux yi. Sa jàngat ci boobu la taxawaay.
Jàngat bi lenn la rek, mooy ab pénc la. Pénc nag buñ ci nekkee, xam nga ne nekkuñu ci ab àll ba ku mën sa morom duma lu waaye xamal sa morom wax ko. Dañoo nekk ci ab réew, am njiit, am yoon aussi, am bu la nit ki tooñee am foo mën a dem. Waaye ci ay jamono gi ñu ne, au fur et à mesure ñuy dem, dañoo seetlu ne mbirum réseaux sociaux yi dañoo ñëw nekk beneen réew. Léegi nag lépp loo xam ne nit amul fitum wax ko, jàkkaarloo nit wax ko, da ngay foog ne boo demee ci TikTok da nga ko war a wax. Léegi nag maa ngi siy sentir leen ne mooy nguur gi ni ñu waxee ne maître Bamba Cissé ñu war na ñëw raxas li nga xam ne moo di penc mi ba mu set, ba mu jaar yoon, ba mu leer nañ. Loolu aussi la comprendre encore leneen moo di fi ñu toll nii ñoo ngi bëgg a raxas li nga xam ne moo di réseau yi, te nag dañ ko war a raxas. Raxas ko mooy li muy ñu nar a jural ay jafe-jafe moo bëri, parce que dem nañ ba ci réew mi ay nit ñoo xam ne bu ñu nekkee ci réseau parce que nekkuñu fa ñoo gën a nekk ay intellectuel, nekkuñu fa parce que dañoo def ay résultats, nekkuñu fa parce que dañoo war a nekk modèle. Ci côté vulgaire lañ fa nekk ak wax wax ju ñaaw. Léegi nag na ko Sénégalais xam mooy képp ku nekk ci TikTok yaakaar ne boo génnee ci biti sol genn coleen gu bon gi yat mën a dal sa kaw, nga foog ne mënul dal sa kaw boo nekk ci TikTok, tu te trompes. Mooy nañ ko xam léegi. Mooy yenn ya ñuy sol seeni cër ba ci mën a génn, buñ ko defee ci pénc bi nii nii ñu romb la ci mbedd mi te yat bi mën a dal sa kaw, jàppal ne ku ko defit aussi ci TikTok bi gars yi ñoo ngi sa kaw. De même que képp ku nekk ci réseaux sociaux yi, surtout ci TikTok ak leneen, yaakaar ne war nga mën a saaga nit, même buñ la tooñee nga saaga nit, yat bi day dal sa kaw. De même que képp ku fa toog di waxal nit wax ju ñaaw. Moo tax gis naa ay nit, am na ci kenn ku nekk ci benn dëkk, maa ngi koy dégg muy wax dara ci ab procureur bu nekk ak lool. Mbir mi dañuy raxas te di leen ko raxas, c'est-à-dire foog ñu am lu ñu dindi. Parfois tu te dis que ñu ne la diw influenceur la ci lan, parfois ñu ne la kii mooy star, star boo xam ne tey TikTok boo ko coupé nekkatoo star. Et loolu moo gën a bon. Kii di influenceur wala ki nga xam ne moo nekk star, moom moo ko considéré ci ay nombre d'abonnés, te li tax mu nekk star loolu moomu ko. Te l'état bu ci jëloon responsabilité am tey nga xam ne kenn nekkatul star. J'ai tant d'abonnés, j'ai tant d'abonnés. Léegi nag pour ay mbirum abonné jaral na leen ñuy yàqantee, jar na ñuy saaga, foog nañ ni foofu la ñu defee seeni guerre. Léegi am na ñoo xam ne lii di xew seen kër, bu ñu bëggee xuloog seen jabar wala dara, dañuy ñëw ci TikTok bi, am koo xam ne day jënd combat, kooku la ñuy fay. Foofu la ñuy yàqantee, foofu la ñuy tegee pression, foofu la ñuy tegee menace. Dafa leer Bamba, pour nga xam ko mu leer. Am na ñoo xam ne toog nañ toog di jàkkaarloog lépp luy xew ci TikTok, ca wax ju ñaaw, ca saaga, ca sosal nit, ca colin colin gu bon. Lii moom leer na. Mooy ku nekk ci réew mii di Sénégal, nga yaakaar ne boo solee lii ci mbedd bi yet bi mën a dal sa kaw, mënoo ko, boo ko solee ci TikTok rëcc nga ku fi génnee sa cër, bu yàggee yet bi dal sa kaw. Waaw, c'est sûr et certain. Li nga yaakaar ne yow fii boo ko defee yet bi dal sa kaw, Boo yaakaaree ne ca TikTok du mujj fen, dans peu de temps ñooñu ñëpp yet bi day dal seen kaw.
du mujj fen way.
C'est bien parce que am na yeneen génération yii du juddu, bu ñu bawee ñii ba ñu imposer leen li ñu yor, mooy anarchie day yàgg et on avance. Loolu Bamba jaruñu ci wax.
Mais est-ce que problème bi nekkul ñu nekk à l'étranger? Daouda?
Amul problème.
Est-ce que bu ñu raxasee Sénégal, ñu ne à l'étranger quand même, nga xam ne ñooy des millions d'abonnés, des ay millions d'abonnés et cetera et tout.
Mbir mi. Mbir mi njëkk a raxas ñi ne fii, raxasal rek ñi nekk fii ba pare. Ñi ne fii ñooy dem dugg ji fee ngir kee dooleel leen. Boo raxasee ñii, ñee dootuñu amati doole. Léegi mu set, waru sa nekk débat. On am na ñeneen Bamba yu ñu war a waxtaanee.
Ok.
Gëm rek dóor et on avance. Lii moom jarul nga ma si laaj xam-xam.
Li gars yi waxoon ci dialogue bi, ah, gëmu dóor.
Gëm rek dóor, saaga ak wax ju ñaaw, sosal ak soxlu bon. Nga yaakaar ne beneen réew nga nekk, TikTok beneen réew la. Non, non, Sénégal benn pays la. Boo nekkee feneen nag ñu xool beneen procédure, waaye ñi nekk fii, na rang bi jub, ku rang bi jub rek yet bi dal sa kaw et on avance.
Ok, on avance ci yeneen sujet comme ni nga ko waxee, parce que c'est des sujets yoo xam ne ça revient à chaque fois ci par rapport ak bile actualité. Beneen biit mooy la sortie de Pape Makhtar Diallo bi créé beaucoup de polémiques sur les réseaux sociaux. Gis naa ñu bëri di ko partager. Mu ñëw ci wàllu fonds commun, ñëw également ci wàllu caisse noire. Nee nag lu mu mayul ñu fi nekkoon du ko may ñii, te dafa am loo xam ne dañu ko dige woon bi ñu nekkee dans l'opposition.
Lu mu wax?
Nee na daal fii ay privilèges yenn dund yi moom war a fi am.
Léegi mu ne ñii si lan?
Ci wàllum lu ñu diggee woon ci fonds commun yi ak caisse noire yi.
Waaw.
Waaw.
Mu ne lu mu mel ñan?
Ñu fi nekkoon.
Xam nga métier mi mën nga koo def nag nga bañ cee bañ a ànd ak émotion.
Il est émotif.
Non, dama ne la métier bi man dugguma ci débat bu personnel.
Ok.
Man j'aimerais que tu me dis maître Ciré Clédor Ly li mu wax que yooyu.
Danañ ci ñëw moom.
Ah, temps bi ñu desee bëriw ñu moom.
Non, danañ ci ñëw kay.
Dama lay Non.
Non, daaw moom dinañ ci ñëw, ne t'en faites pas. Non, allez rek ci jàngat bi. Mon ami, mon cher.
Non, Daaru Jigal am na sujet bi muy daw.
Waaw, je sais, xam naa loolu.
Ah, man kenn takkul samay bët de.
Allez-y.
Ok, dama ne la. Mbir waruñu see def ay émotion, c'est-à-dire yaa ma ca wax li am loo ma ca envoyé, mais li am wax ji mooy dëgg-dëgg, est-ce que ñi ñu fal la ñu diggee woon askan wi ci mbirum transparence, jub jubal jubanti, ñoo ngi ci wala nekkuñu ci? Mooy est-ce que bi ñu ñëwee ñoo ngi rationaliser les dépenses? Est-ce que semaine bii ñu génne nii, gis nga ñu génne benn note ñu ne mbirum oto ak mbirum nangam ngay am essence ba pare bëgg amaat mbirum oto, ndax yooyu noonu aussi nekkul ne ñoo ngi koy rationaliser? Est-ce que le président de l'Assemblée nationale ba mu ñëwee boobu ak tey amul transparence bu mu gën a andi foofu? Léegi nag dafa am si loo xam ne ab réew boo ca nekkee dafa am démarche boo cee def. Man jàpp naa ne Fadilou Keita liñ koy fay dafa seer, waaye nangul naa ko leen mooy privilège yi mu bàyyeegum bëri na, au fur et à mesure mu gën a baax. Mu gën a baax. Maintenant ñii nga am xam nañ fa ñu jëm te xam nañ fan ak fan ak fan lañ koy def. Parfois nga déggee nit ñu la demal nga xool ci primature ba fa Ousmane Sonko ñëwee booba tey lan ak lan la fa wàññi. Le président de la République ñaata lay fayeeku? Ñaata lay fayeeku? Bu matee juróom ci, est-ce que mën na 5 million?
Eh, Paul Dakar et quelque chose.
Ah.
Oui.
Da ngay politique. Bu ñu nangu waxu Pape Matar, waxu keneen ak keneen ak keneen, ñu topp leen si ñoom. Man looloo ma neex nag si ñoom.